Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri, ana jës bu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara ci bis bu sell bi di bisu feeñuk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Di leen ci ndokkeel, di leen ci siyaara bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mbooleem liñ ci def ci ay jaamu, Yàlla nangu ko, Yàlla fayal nu ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te bëggal ko ci noonu, te mbooleem li nga xam ne moom la ci sëñ bi daan wax ci ay xéewal ci màggal bis bi ak fonk ko, Yàlla nañ ci dajeeg moom ci darajey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa waxtaan wi nag tey dañ ne woon nañ gën a fonk njàng mi rek, ndax dafa daje ak xew-xew boo xam ni suñu waajur wu jigéen, soxna Nafisa mu Cheikh Abdul Quddus radiyallahu anhu, mi nga xam ne dafay bàyyi ko, ñuy sàkku ñëpp ñaanal ko, kenn ku ne jàng Fatiha ak lu man ci suratul Ixlaas, fukki Ixlaas ak benn, ñu defal ko ko hadiya, ñaan Yàlla mu fayal nu ko te teeru ko te tabbal ko ci àjjana yi gën a kawe, daraja Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ne weer wi nag ci la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñ, waaye ci la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam wuy ji boromam subhanahu wa taala. Wax nañ sax ne bisu fukkeel ak ñaar ci la wuy ji boromam subhanahu wa taala. Loolu wax ji mooy wax ji gën a siiw, lu ëpp ci borom xam-xam yi itam moom lañ gën a wérlu, donte am na ñu gis leneen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjëm tàggatoo na ba tey, aj gi mujj def sallallahu alayhi wa sallam, wax na ca ne: inni la adri laalli la alqaakum ba'da aami hada bi hada al mawqifi abadan. Maa ngi leen di, ba mu waxee ba àggal, dafa wax ne ren jii de xawma dinaa fi tasewaat ak yéen ci bërëb bi am déet, mooy ca Arafa. Moo tax mu dénk leen ndénkaane yoo xam ni mooy lim doon jàngale ci diirub Yàlla yónni ko ba jamono jooje, moom la dénkaane waat ngir jullit ñëpp bàyyi ci xel. Suuratu Nasri itam, gis nga ci mujj gi lañ ko la ko sun Borom tabaraka wa taala wàcce ci moom, ida jaa nasrullahi wal fath, nga xam ne mandargay matuk liggéey bi la, matuk liggéey bi nga xam ne moom la ko sun Borom tabaraka wa taala doon liggéey loola. Aj googee mujj tàggoo na fa ak nit ñi, donte waxu ko nag, wax na ne: xudu anni manasikakum fa laalli la axujju baada aami hada. Kon demuk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko nafar, ndax dana doon ku ko bàyyi xel ginnaaw yonente bi moo fi jógee sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ginnaaw jóge na fi moom it, kenn ku ne ak demam, maanaam mën naa diis ci njëlbeen gi, mën naa metti itam ci njaboot yu sew yi nga xam ne ñoom lañu fi bàyyi, waaye di nga xam ne ñëpp, nun ñëpp foofu rek lañ jëm. Li waykat bi wax ne: yaa nafsu baada al Mustafa afa tatma'i fi l xuldi, kalla ma ilayhi sabilu. Maanaam ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo dem, kon ñëpp, nun ñëpp foofu rek lañ jëm. Te dem dellu ci sun Borom, faatu, dee, li ñuy wax dee, loolu xëy na aw naqar la, aw mettit la ci ñenn, waaye xéewal la ci ñi ci des itam. Am na xadis boo xam ne àgg na ci darajatul xasan, xasanun li gayrihi, wala am na ay riwaayaat yooyu moo ci bari moo ci am, mooy yonent bi wax ne tuxfatul muminil mawtu, maanaam dee xéewal la ci ab aji gëm dëgg-dëgg. Suñu Borom wax ne: wala in mittum aw qutiltum la ilallahi, ndax Yàlla ci bopp ngay dellu ci moom, te Yàlla mooy ki nu fi bàyyi dinu defali xéewal fii nii, dàmbe ñu ak yërmandeem ci kaw suuf si diirub ñu fi ne.
Kookee nag dellu ci moom xéwal la, te wax yonente bi waxoon noonu ne nim nu yërëme moo raw ni nu sunu ndey yërëme, sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nag ak demam lu metti la, mooy li gën a metti ci kaw suuf, ndax yonente bi doon leeruk àdduna. Bi mu feeñee rek la ak njub feeñ. Bi mu fi jógee nag ci la leeruk àdduna, mën nañ ne maanaam bàyyi na fi leer, waaye boobee la àdduna sépp maase nekk ci tiis. Ni ma ko waxee, daana ko junju, ndax xutba yi bi mujj def ca Arafa ci xajjatul wadaa, wax na ca wax yooyu yi nga xam ne day tegtale ak demam. Wax na ne benn bis ci safar, xam nga yonente bi ci rabiul awal muy gàmm gi ci la dem, waaye ci safar wi 11 fan ci maanaam ci atum fukkeel ak benn bokk ca safar wa, def na xutba boo xam ni dafa demoon booba ci ñi nga xam ne ñoo faatu ci jihaad. Mu def fa nag ak xutba boo xam ni dafa wax ne: inni faratukum wa inni shahidun alaykum wa inni wallahi la anduru ila xawdi al aana wa inni utiitu mafatixa xazaini al ardi aw mafatixi al ardi wa inni wallahi ma axaafu an tushriku baadi walakinni axaafu alaykum an tanafasu fiha. Loolu lépp waxi tàggatoo la. Mooy dafa wax ne man day maa ngi leen di xaar ëllëg ca sama dex googee di Kawsar, te dinaa leen seede itam fa sunu borom tabaraka wa taala ne dex googee de fi mu ne nii maa ngi janloog moom, xawdu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne itam mbooleem xéewali àdduna, màngasini sunu borom yi, sunu borom jox na ma caabi ya, waaye maanaam sunu borom xamal na ko lépp rek. Nee nag ragaluma ci yéen ngeen bokkaale sama ginnaaw. Li ma ragal mooy àdduna ubbiku fi seen kanam ngeen di ko xëccoo. Yonente bi, bi muy dem loolu rek la ragal ci jullit ñi, mooy ñuy xëccoo àdduna ak àdduna fàbbi leen, loolu rek la ragal ci ñoom. Ak wéradéem mi ngi tàmbali ci njëlbéenug safar gi, waaye wala boog ci bisub 29. Am na ñuy wax ne ci la wéradi 29 ci weeru safar, mu weeru màggal Tuuba, ci bisub altine. Am na ci bisub altine boo xam ni dafa am ku faatu woon ci saxaaba yi, ñu doon ko denc. Bisub 29 ci weeru safar ci atum fukkeel ak benn ci gàddaay gi, bisub altine dafa am ku faatu booba ñu doon ko denc. Wax ne nag ba muy dellu këram nag, boobee la yëg mettitu bopp boo xam ni dafa metti lool, ànd ak tàngoor woo xam ni itam tàngooru yaram, sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne boobee la wéradi gi tàmbali, wéradi googu moo ko yóbbu, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wax nañ ne tàngoor wi àggoon na ci li ñu takke bopp bi, boo ko laalee ci kawam da nga yëg tàngoor, ngir tàngoor wu metti. Ndax yonente bi dara wax ne man li ma dal, maanaam bu ma siburoo yéen, bu dee metti ci yéen benn, bu dee toll ci yéen benn, fukkam lañ koy teg moom, waaw, wala ñaar ci ñi gën a jàmbaar ci mën a muñ. Moo tax teewul loolu it mi ngi daa wéy di jiite ci jàkka ji. Jiite na 11 fan yoo xam ni moo doon jiite. Maanaam wéradi gi yëpp 13 fan la, te 11 fan yi moo doon wéy di jiite. Bu julli jotee mu ñëw ci jàkka ji, ndax néegam ak jàkka ji ñoo taqaloo woon, danaa génn néegam rek dugg ci jàkka ji, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee nag jiite, nga xam danaa fexe ba jóg. Ci ay bis gi mujj nag, nga xam ne moom la fi mujj def, la tàmbali wër bi metti ci moom, ndax bis bu set danaa nekk ak kenn ci soxna yi, kenn ci nga xam ne mooy njabootam ñi mu dëkkoo woon. Waaye nag ci ay bis gi mujj gi nag la leen ñaan ñu may ko mu nekk ci néeg soxna Aïsa, ndax yonente bi amuloon néeg, sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam néegi soxna yi ñoo, néegi soxna yi la, maanaam fu daa nekk fii, ëllëg mu nekk fee, ëllëg mu nekk feneen. Mujj gi nag, ci ay bis gi mujj nag la ñaan soxna yi ñu may ko mu nekk ci néeg soxna Aysa. Néeg soxna Aysa Mooy fi nga xam ne fi la génne àdduna, nga xam ne moo sës ca minbar ba, moo jàkkaarloog minbaru Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam penk bu nekkee ni néeg ba mujj jàkkaarloog minbar ba mooy néeg soxna Aïsa radiyallahu anha wa ardaha. Néeg boobee danaa wax ne sama diggante néeg bi ak sama minbar bee rawda la min riyaadil janna, ab dër la ci dëri àjjana yi, ndax foofu la daa jaar. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa ba tàyyi ne Yàlla ku Yàlla fonk la, jaam bu Yàlla gërëm a ngi noonu. Maanaam jaam la boo xam ne bokkut ak nun, bokkut ak ñëpp, maanaam bokkut ak sunu classe gi wax dëgg Yàlla. Ndax bërëb bi mu daa jaar di julli ji rek, nga xam ne bu génnee néegam fa muy dem, bërëb boobu sunu borom da ko def muy rawda min riyaadil janna, ab dër ci dëri àjjana yi. Maa bayna qabri wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Yonente bi mooy jëmm joo xam ni yii naaw nii ay yoog weñ yooyu dawuñu dal ci kawam, dañ ko daa moytu, sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jëmm joo xam ne itam ni mu daa gisee li ci kanamam noonu lay gisee li ci ginnaawam. Ci njëlbéenug lislaam danaa wax saxaaba yi ne leen bu ngeen dee julli na ngeen bàyyi xel li ngeen def, ndax man kat damay xool, maanaam ni may gisee sama kanam noonu lay gisee sama ginnaaw, lu ci waaye def danaa ko gis. Mooy li Sëñ Tuubaa wax ne yara waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Loolu it ci taw ci xususiyaat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, li ko wuutale ak noonu ci la bokk, mooy moom bu gëmmam gëmmee itam xolam moom du nelaw mukk, lépp lay xam, li xew lépp lay xam. Moo tax wéradi gu mujj gi lépp ci néeg soxna Aysa radiyallahu anha ca la ko nekk. Diirub nag mu daa tuxu ci néeg yooyu, bu masaa dem wax na ne Fadl Ibnu Abbas ak Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib ñoo koy téye, waaye boobu dox sax mënu ko, nga xam ne tànk yi day diriku, sallallahu alayhi wa sallama. Ñu takkal ko bopp ba, bam ni mu duggee néeg soxna Aysa, nga xam ne foofee nag la nekk ba ni mu wujjee boromam subhanahu wa taala. Soxna Aysa wax ne ne waxtu wu ne itam daana tari suratul falaqi ak suratul naas ak ñaan yi nga xam ne moom la ko yonente bi jàngaloon, di ko ko mocce. Nga xam ne day tifli ci làmmiñam, day jàng li muy jàng, tifli ci làmmiñam, raay jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir mu woyofal ko. Bisu àllarba ba, wax na ne bisu altine ci la génn àdduna. Bisu àllarba nga xam ne ba àllarba ba ko jiitu, nga xam ne mooy juróomi fan njëkk loolu, tàngoor wi daa gën a metti ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko waxee, nga xam ne àgg na ci liñ teg ci kawam rek, boo ko laalee fi ne tàngoor wi da lay bëgg a gaañ, da lay bëgg a lakk ngir tàngooru metti. Nga xam ne keroog dafa wax ne nañ seet juróom-ñaari teen ci dëkk bi, ñu tànq fa ay, maanaam tànq fa ay ndox, ñëw sotti ko ko. Nga xam ne lu mel ne siwo lañuy jël tànq ko ci ay teen, lu mat juróom-ñaari teen yu bokkul, ñëw sotti ko, sotti ko, sotti ko ndox mépp, mu xaw a am tuuti ak woyof. Nga xam dañ ko sotti ndox, sotti ndox ba mu ne baax na, doy na, xasbukum, xasbukum, ngir mu mën a dem nag ci jàkka ji julli, ngir mu mën a dem jiite ji. Nga xam ne teewul mi ngi takk boppam, waaye teewul bañ ko sottee ndox ma, jug na ba ca minbar ba, mu daal di xutba, xutba boo xam ni buñ dut fàtte la ba mukk. Nit ñëpp daje boobu, saxaaba yëpp wër ko. Ca biir xutba ba ca la wax ne Yàlla na Yàlla rëbb yahood yi ak nasaraan yi, ndax ñoom kat seen xabru yi yonente yi dañ koo def muy ab sujootukaay, di ca sujoot di jëme, di ca jaamu di jëme, te loolu dañ koy aaye ci lislaam. Moo tax mu de wax ne sama xabru bi bu leen ko def muy ab xërëm bu ngeen di jaamu sama ginnaaw, ndax xam na ne jullit ñi fonk nañ ko, bëgg nañ ko, te bëggul nag ñu warmaal ko ba def ni nasaraan yi def. Loolu jullit ñi jotuñu ko def moom ci ginnaawam. Yàlla defal na ko ci tawfeex ba jullit ñi jotuñu ko def. Bi mu wàccee itam, waaw, ca biir xutba ba itam wax na ca ne képp koo xam ni mas naa koo dóor mbaa ma mas koo gaañ, na ñëw fayu fii ma toog. Képp koo xam ni mas naa koo wax lu ko naqari, na ñëw fayu mbaa mu jéggal ma. Nga xam ne saxaaba yëpp kenn ku ne ne ko ñun day def loonu defaloon jéggal nañ ko, maanaam dara luñ lay topp amut. Teewul nag Am na kenn ci biir mbooloo mi ku ko ne: "Man kay ameloon nga ma ñetti dërëm yoo xam ne kat waroon nga ma ko fay." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Fadlu moom i Ibnu Abbas, al Fadlu Ibnu Abbas, ne ko: "Joxal ma ko ñetti dërëm, fayal ma ko loolee." Maanaam loolu it bind la, mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, alali jullit ñi lew na ko doom, waaye bëggut a yóbbaale àqi kenn. Loolu moo tax mu wax ne képp koo xam ni wax naa ko lu ko naqari, mbaa ma tooñ ko, mbaa ma gaañ ko ci geneen anam gu mën a doon rek, na ñëw fayu fi mu ne nii. Daa di wàcc nag julli tisbaar ca bis boobee nga xam ne mooy bisub àllarba bi. Ba mu jullee ba noppi itam dénkaane waat na, waaye bokk na ca lam dénkaane mooy ansaar yi, mooy ñi nga xam ne ñooy waa Madina, te yaatal ko fa, dëkkal ko ci seen biir, nongul ko, aar ko, taxawu ko, ànd ak moom ci lépp, dimbali ko itam ci lislaam ji. Ñooñee la wax ne maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi leen xel, ndax ñoom kat ñooy sama lépp, te li leen waroon lépp ci man def nañ ko. Kon nag sama ginnaaw, képp koo xam ne yaa ngi fi toog sama toogaay bii, na nga ma leen yërëmal, na nga ma leen bàyyil xel, ñoom ansaar yi. Ca jataay boobee nag, ba mu jullee tisbaar ba noppi, ci la wax ne kat am na jaam boo xam ni Yàlla da koo tànnaloo ñaar diggante adduna si ñu jox ko ko ba mu doyal sëkk, bu ko neexee sax bañ fee jóge, ak mu dellu fa boroomam. Nee na jaam ba moom tànn dellu fa boroomam ak dëkkaaleeg boroomam subhanahu wa taala. Wax na ne bi mu waxee loolu, Seydina Abu Bakar Siddiq dafa jooy, ndax xam na li muy junju, ndax xam na ne jaam bi moom la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi am na ci ñoo xam ne bañ génne dañ ne ko: "Yow de, yow da ngaa gaaw a jooy, ndax yonente bi wax ab jaam boo xam ne Yàlla da koo tànnaloo benn mu des fii am adduna ak nu mu ko neexee, wala mu dellu fa suñu borom, ngay jooy." Waaye bañ ca tegee fan, xam nga, ci altine ba, ba fi yonente bi jógee rek lañ xam ne Seydina Abubakar moo leen gën a dégg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofe itam ci jataay ba la waxee ne bunti jàkka ji, mboolem bunt yi ci ubbi ko yëpp nañ ko sakk, ba mu des buntu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Loolu mu bisu àllarba. Bisu alxames bi nga xam ne nag ba tey moo sës ci ak demam sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne métit wa, métitu wéradi gi daa gën a métti ci moom. Waaye ca la leen wax it, ci bisu alxames bi la leen wax ne: "Indil leen ma kayit te ñëw ma bindal leen loo xam ne bu ma fi jógee dara dootu leen jaaxal, dootu leen réerati mukk." Waaye booba mbooloo ma fa toog ca biir néeg ba, Seydina Omar ca la bokk. Seydina Omar wax ne kat yonente bi kat wéradi gi moo metti ci moom, jox ko kayit muy bind, loolu lu ne mën na cee xew, te Yàlla wàcce woon na alxuraan ba noppi. Kon nag daal buñ ko jox aw bu mu bind. Am ñu ànd ci loolu, am ñu ànd ci ne kat ginnaaw yonente bi wax ne nañ ko jox mu bind rek, nañ ko jox mu bind, mu bindal nu. Am na ñu ne Seydina Ali ci ñooñu la bokkoon, mooy yonente bi ginnaaw neen nañ ma indil ma bindal leen loo xam ne bu ngeen ci toppee du ngeen réer mukk, nañ ko jox kayit mu bind. Ba coow la bare nag, xëccoo ba la yonente bi ne may leen ma, ñoom ñu génn. Loolu moo tee mu bind loo xam ni da ko fi bàyyi. Kenn ku ne ci ñoom nag, Seydina Omar it la mu wax mënees na koo dégg, waaye ña ca des it lañ jàppoon it mënees na koo dégg, ndax bu bindoon xëy na mu bind ci xilaafa gi loo xam ni jafe-jafe du am ginnaawam. Am nañ jàpp ne loolu la bëggoon a bind, donte nag kenn xamul lam bëggoon a bind ku may sunu borom tabaraka wa taala. Am na ñettit yoo xam ne ci alxames jooju la ko dénkaane, wax ne yahuud ak nasaraan yi nañ génn jaziratul arab, maanaam nañ, loolu mas na ko déggee, nañ wéyal di tasaare diine ji ba lislaam rek nekk fi. Ca la dénkaane itam wufuut, mooy mbooloo yi nga xam ne ñoo ko doon seet si, lam daa jëflanteeg ñoom nañ ko wéyal loolu yi ginnaawam. Ñetteel ba nag, man moom kii nettali xadis bi da wax da ko fàtte, waaye am na yeneen yum dénkaane ci bis boobee. Bokk na ca wax na ne na ngeen fonk julli. Bokk na ci itam wax na ne alquran ak sunna si yonente bi, sama sunna si na ngeen ko fonk sama ginnaaw.
Bokk na ci itam jaysu Usaama ibnu Zayd, wax ne nañ ko wéyal. Loolu ay ndénkaan la yoo xam ne ci alxames ji la ko defee. Bañ jullee gee nag, wax ne ca la wéradi gi gën a metti nag ci moom sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mujj na mënatul a génn dem ci jàkka ji. Ci la soxna Aysa nga xam ne dafa laaj, bañ àggee ca gee la laaj ndax julli nañ. Soxna Aysa ne ko julleeguñ, yow la ñuy xaar. Mu ne leen sotti leen ma ndox, ndax buñ ko sottee ndox xëy na mu woyof, ndax tàngoor wi tàngoor yaram la amee woon ci wéradi gi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko sottee ndox mu baree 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 bari, soxna Aysa nee na mu jug rek di waaj a jug far xamaat sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu xamee ba ximbali ko ne nañ ko sottiwaat ndox ngir mu mën a jug julli, ñu sottiwaat ko ndox mu baree baree bari ba mu mel ne lu woyof, waaye bi mu jugee itam rek ba nar a taxaw daal di xamaat daanu sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko defee ay yoon nag, ci la wax ne ba mu ximbali ko itam lu ci ne bu jugaatee, bu ximbali ko day wax ne ndax nit ñi julli nañ, ñu ne ko julleeguñ, yow la ñuy xaar. Ci la digle nag ne wax leen Abu Bakar kon mu jiite. Seydina Abu Bakar ñetti fan yi nga xam ne yonente bi julli siwu ko ci jàkka ji moo doon jiite. Jiite na 17 julli, te boobu ci biir dunduk yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ne na Abu Bakar jiite, soxna Aysa da ca amoon, maanaam moom loolu xëy na jàppoon na ne dana ko Seydina Abu Bakar day borom xol bu woyof, bu jiitee mën naa nekk di jooy ba kenn du xam li muy julli, te nga digal Omar wala keneen mu jiite. Yonente bi ne ko na Abu Bakar jiite. Soxna Aysa nekk fa itam di wax ngir ndax booba nee na day bañ ndax jiite yonente bi bi daa taxaw ci kanam saxaaba yi, bu njëkkee gisuñu kuñ fa gis rek xoli nit ñi da lay muulu, maanaam doo leen neex. Loolu la soxna Aysa doon bañ. Nee na moo tax mu wax yonente bi ba tey te ngaa digal keneen, ndax Abubakar rajulun asif, mooy xol bi daa gaaw a tooy te daa gaaw a kii daal jooy. Yonente bi ne ko na jiite rek, ndax yéen inna kunna sawaaxibu Yusuf, muru Abu Bakrin fal yusalli binnaas, na Abubakar jiite. Loolu noonu la yonente bi def ñaari fan yi mujj, ñetti fan yi mujj nga xam ne julli jiwut. Wax na ne bisub gaawu ba wala dibeer ba la jékki-jékki mel ne ku wér nag moom, am ak woyof ci yaramam, tàmbaliwaat di wax ak ca tisbaar ja, mooy ci bisu gaaw bi. Wax nañ ne la jékki-jékki mel ne ku yëg ak tan ci tisbaar ji bi ñuy julli rek, Seydina Abubakar di jiite, la jékki-jékki génn. Bi mu génnee néegam ñëw ba ci wetu Abubakarin Siddiq fi mu doon jiite. Seydina Abubakar moom ba mu ko gisee, fekk boobu benn xam yaakaar ne ndax niñ koy nettalee mel na ne daa tàmbalee gut a julli moom, wala boog wala lu ñu demee. Waaye lu mën a xew, Seydina Abubakar moom ba mu ko gisee dafa dellu ginnaaw moom, nanguut a jiite. Seydina Muhammad ne ko wéyal jiite, waaye nanguut a jiite. Mujj nga xam ne Seydina Muhammad mooy julli, te bi muy julli doon gàpparu moom, taxawul, ndax boobu mënta taxaw. Seydina Abubakar nag def yonente bi wax allahu akbar rek, mu wax allahu akbar ca kaw, saxaaba yëpp ànd ci, nga xam ne moom day roy ci Seydina Muhammad, saxaaba yi di ànd ak moom. Biñ sëlmalee, Seydina Muhammad laaj ko: waaw, lu teewoon nga jiite bi ma la nee doxal? Mu ne ko: maa kaana libni Abi Quxaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man doomi Abu Quxaafata kese laa, du ma jiite mukk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tisbaar jooju yonente bi moo jiite. Loolu ci bisub gaaw bi la xew, am na ñu ne ci bisub dibeer bi. Bis bi mujj nag ci ak dundam mooy bisu dibeer bi. Ci la xëy mbooleem lu mu amoon ci ay xale ak njaboot gi nga xam ne ñoom la yoroon, ak li ñuy wax ay, maanaam booba jamono yooyu dafa am ñu tuddoon ay mawaali, dafa amoon. Ñooñu ñëpp nag bis boobu la leen goreel, bàyyi leen, ne leen ko maanaam yeewi naa leen, Ngeen mën a dellu ca seeni soxna, seeni soxla yéen ñëpp. Wala mawaali yi mu amoon yëpp ci bis boobu la leen goreel, yeewi leen. Wax nañ ne nag ca guddi ga, diw gi nga xam ne mooy taal lamp bi, xam nga boobu lamp yi amoon ak diw moo koy taal. Diw googee nag wax nañ ne soxna Aysa da koo leb, da koo leb, ndax yonente bi booba bàyyiwu fi dara, sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dinaa ñëw léegi ci jikkoom bu ko waxtu bi mayee, waaye am na sàmm arab boo xam ne da koo mas a may ci jur loo xam ne fees na diggante, maanaam ñaari montagne, aw xur boo xam ne dana ko jëlal lépp. Ba mu ko jëlee nag, waaja mel ne ku ant ak sagom. Ba mu demee ca nit ñi, dana leen: "Yéen ñëpp na ngeen dem jébbalu ci, ndax kee ma gis day joxe joxiinu koo xam ni ragalut ak ñàkk. Yu'ti ataa man laa yaxsha al faqr. Moo tax yéen ñëpp dem ngeen tuubi, ndax kii kat lii muy joxe nii moom, nit simple moom du joxe nii, ndax xur wi aw xur la ko jox ci ak jur, maanaam ay téeméeri téeméeri gàtt." Gis nañ Xunaynin booba téeméeri gileem la doon joxe, kenn ku ne kenn nit lay jël jox ko téeméeri gileem. Téeméeri gileem fi ne nii boo ko doon wàññi, Yàlla rek a xam ni mu toll, ay millions yi millions yu bare bari la. Maanaam yonente bi moom ak joxinam daawut nangu benn dërëm fanaan ak moom, lu ñëw da koy joxe. Moo tax guddi gi fi mujj, gi mu fi mujjee muy bisub gaaw bi, booba dara nekku fi. Soxna Aysa lampe bi mu doon taal, diw gi nga xam ne mooy taal lampe bi, da ko leb. Loolu it xëy na moo indi dir yonente bi leb ab yahood boo xam ne xëy na ci dëkkandoom la bokkoon, mu leb ko tayle fa nag mbubum koŋ mi nga xam ne moom la daa sol, sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon maanaam boobu lañ fa leboon mooy 30 kiloy pepp la leb yahood bi, tayle fa mbubum koŋam ngir ne ko dinaa la ko fay si, bu ma la fay siwut nga jël mbub mi, sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi doon ko dëddu àdduna, soxlawul woon dara ci àdduna. Soxna Aysa daana wax ne daanañ am ay weer te cin du tàkk ci kër gi, ñaar rek lañ daa dundee, mooy ndox ak tàndarma. Wax na ne soxna Fatima doomam mas na ko am lu mu defar ca këram, loo xam ne mburu la, mu def ci xam naa ay xéewal ca biir. Xelam dem ci yonente bi, mu ne naa dem jox ko ci dara, yàkkal ko. Nee na bi mu ko indilee dog it mburu yooyu, yonente bi barkeelu ci, sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Fatima, ñetti fan a ngi de, dogu mburu wi moo njëkk a dugg ci sama gémmiñ." Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nga xam ne nag moo mujj ci ak dundam, bis boobee Seydina Abubakar moo jiite ca fajar ga. Waaye bi muy julli ba mu yàgg, dañoo gis yonente bi muri rido bi di xool, te ñoom seen xel yëpp mi ngi woon ci julli gi, waaye mi ngi ci Rasulullah. Bi mu muree rido bi rek, ñëpp dañoo daal di bég, saxaaba yëpp bég, yëngu am ci juma, ci jàkka ji. Ñu jàpp ne yonente bi day génn, jàpp ne daa tane. Ndeke boobu da leen doon xool ñuy rukkoo ak sujjóot di julli, sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mënta génn. Fekk booba xëy na mooy gis lim nar a mujj a gis ci ñoom, sallallahu alayhi wa sallam. Bi yoor yoor bi nag demee ba dëgër, ci la woo soxna Fatima. Am lum ko Biñ demee ba yoor yoor bi dëgër, la woo soxna Fatima doomam, am lum ko déey. Wax na ne bi mu ko ko déeyee, soxna Fatima dafa jooy, radiyallahu anha. Waaye ginnaaw bi mu woowaat ko, déeyaat ko leneen, mu reetaan. Ginnaaw bi nag la soxna Fatima nettali lim ko wax. Nee na bu njëkk bi da ko wax ne ko kat wéradi gi du ma ci jóg, ci lay demee. Loolu moo tax mu jooy. Bi mu ko waatee di ko nag, da ko wax ne ko yaa may njëkk a fekk si. Ndax soxna Fatima Moog yonente bi 6 weer lañ rawante, moo ko njëkk a fekk si. Nekk noonu itam soxna Fatima bi mu ñëwee, mettitu wéradi gi mu gis ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax baatam yu siiw yooyu nga xam ne waxtu ne ngeen dégg ko, mooy li mu doon wax ne waa karba abata, waa karba abata, mooy njàqare lii sama waajur nekk daal metti na. Ndax booba yonente bi moom maanaam waaj ak demam yox sukuraat ci moom lu metti la, maanaam metti na ci gis lii waaye méttiwul ca biir moom, ku ne xam na loolu sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy wax loolu nag waa karba abata, yonente bi ne ko laysa ala abiki karbun ba'dal yawmi, sa baay de tey lay mujj yëg njàqare ak i coona ak i metit, kon loolu jërul jooy. Mi ngoog foofe itam dénkaane waat na fa ne na ngeen fonk julli, assalaata assalaata wa ma malakat aymanukum, dénk naa leen na ngeen fonk julli, ñi nga xam ne yéen a leen yërif it na ngeen leen yërëm. Ci la nag tàmbali nekk nag ci waajtaayu dem, waajtaay woo xam ni metti na lool, ndax moom ci moom daan day jekkeek rek benn wax ne laa ilaha illa allah, inna lil mawti la sakaratin, inna lil mawti la sakaratin, ne dee day am na sukuraat, day am na, mooy am na waajtaay, metti na daal. Nga xam ne moom tisbaar ja fekk ko fi moom ci yor-yor boobu ci la dem. Wax nañ ne dañoo dem ba ci kanam rek ñu jëkkee gis mu xool ca kaw wax ne maa alladina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin, allahumma agfir li warhamni wa alxiqni birrafiqi al a'la, allahumma rafiq al a'la, allahumma rafiq al a'la, allahumma rafiq al a'la. Boobu mooy tànn na dëkkaale ji ak sunu borom tabaraka wa taala. Baat boobu da ko wax ay yoon, ba mu ko waxee ñetti yoon rek ci la ruwam gu sell ga yéeg dem ci sunu borom tabaraka wa taala. Loolu mi ngi amoon ci yoor yooru bisub altine, wax nañ ne 12 fan ci weeru gàmmu wi ñu ne, nga xam ne mooy bis bi mu feeñe woon itam ci la dellu sallallahu alayhi wa sallama. Ak dundam yëpp 60 at la ak ñett ak ñeenti fan. Loolu nag noonu it mooy demuk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Sayyiduna Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik dalaa wax ne maa raaytu yawman qattu kaana ahsana wala adwa min yawmin daxala alayna fihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Da wax ne bis bi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, bis boobu Madina gépp dafa leer. Ne bis boobu mooy bis bi gën a leer ci kaw suuf. Waaye nee na bis bi mu génnee Madinal Munawwara dellu ci boromam mooy bis bi gën a lëndëm ci kaw suuf. Soxna Fatima radiyallahu anhu moom la mu wax moo jeexal wax ji mooy yaa abataahu ajaaba rabban da'aahu, yaa abataahu min an man alfirdawsu mawaahu, yaa abataahu ila jibrila nanaahu. Kon loolu mooy demuk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Am na yeneen yu ca xew, mooy Seydina Omar moom bëggutoon, nanguwutoon gëmu, maa nanguwutoon ku wax ne yonte bi dem na sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Seydina Abubakar Siddiq nga xam ne moom nekku fa woon, dafa génnoon. Bi mu ñëwee dafa dem wuti bërëb ba nga xam ne fa la yonte bi tëdd ci biir néeg soxna Aysa radiyallahu anha. Ba mu ñëwee mu muri jëmm ja, fóon jëm bu sell ba, fekk mu leer nañ. Mu wax ko ne ko bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayitan, sag dund dund gu baax la woon gu sell, noonu it nga demee. Ne ko Li suñ borom tuddoon ci yow, kullu nafsin daiqatul mawti, loolee moom tey def nga ko. Daal di génn nag defal nit ñi. Fekk na boobu Seydina Omar moom taxaw na wax ne képp koo xam ni wax na ne yonente bi dem na, danaa dagg bopp, danaa dagg doxam, danaa ko faat, ndax yonente bi demul fenn. La Seydina Moussa defoon rek, gisee ak boromam ak wéet ak boromam, loolu rek la def, waaye dina del siwaat. Maanaam ñoom mënuñu woon a gëm ne yonente bi dem na. Seydina Abubakar nag bi mu ñëwee leen fekk leen ci ñëpp wër Seydina Omar di wax, ci la leen woo ne leen bay déglu leen ma. Bañ ko dégloo nag mu wax leen aaya ba: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi allahu shakirina. Keroog saxaaba yëpp dañ ne dañuy jàpp, dañuy wax ne aaya boobu day mel ne tey lañ ko doog a dégg. Suñu borom da leen wax ne yonente bi nii yonente yi njëkk ya defoon rek lay def, jaar na fi am luñ ko fi doon liggéeyloo, loola bu matee day dem insha Allahu taala, ni yonente yu njëkk ya defoon. Loolu yi mooy demuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dañuy wax ne dem gu la mett rek, dem gu mett ci yow rek, na nga xalaat demuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defee rek mu woyof ci yow. Saxaaba yi itam moom ku ne xam na ne loolu mooy li gën a naqari, gën a metti, métit bi gën a rëy mooy loolu. Ndax yonente bi maanaam mooy leerug àdduna, ni ma ko waxee léegi. Soxna nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayrul xurumi. Bi muy feeñ, soxna Aminatu radiyallahu anha, waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa wax ne dafa gis leer goo xam ni daa leeral ba daa leeral àdduna sépp. Bi yonente bi feeñ rek, xam yonente bi ci bisub altine la feeñ, ca njël ga ca la feeñ. Bi muy ñëw nag daa indaale leer goo xam ne àdduna sépp a leer, nga xam ne ba Saam muy Syrie dañuy gis leer gi, àdduna sépp leer nañ. Leer googu du woon leeru baatin wala ñenn di gis, ñëpp ko doon gis. Ci wax borom xam-xam, nuur xissi la goo xam ne yonent borom xam-xam yu bari loolu la ñuy wax. Moom la sëñ bi wax ne nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura. Maanaam ñi nekk waa Makka, ñi nekk Makka dañuy seen maanaam fépp ci àdduna sépp mu leer nañ. Kon leer googi nag la indaale, moo tax bi mu fi jógee itam leer googi rek maanaam du fay, ndax leeru lislaam mi ngi fi des. Waaye nag jëmmi Rasul lay mi nga xam daa nekkoon ci seen biir, loolee moo leen di manqué. Wax ne Seydina Anas ibn Malik wax na ne bi nga xamee ne denc nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp da kenn ku ne da nga sikkaat sa xol. Maanaam nee na biñ ko dencee ba noppi, daa mel ne kenn ku ne am nga loola manqué ci sa biir. Kenn ku ne ci noonu daa xool mel ne xol bi nga yor tey bokkut ak xol ba nga yoroon démb. Ndax yonente bi ci bi mu nekkee ci ñoom, maanaam wa'lamu anna fiikum rasulallah, loolu la suñu borom wax tabaraka wa taala. Maanaam suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk ci seen biir dara da ko weccit. Moo tax nag loolu mooy ku mel ne Sayyidina Bilaal ibnu Rabah, moom daa génn dëkk ba, moom booba la gëj a nodd. Wax nañ ne bi nodd jotee ñu ne ko na nodd, sonal ko ca ba woo Seydina Abubakar mu digal ko ko, dana ko bu fekkee ba nga may goreel lii taxoon di ma noddloo kon ma nodd, waaye bu fekkee nag da nga maa bëgg a nodd sama sago, man dama mënut a nodd ci moom. Seydina Abubakar ne ko ba ma lay goreel de booba Yàlla rek a taxoon, moo tax lii taxutoon, daal di koy bàyyi. Nga xam dafa mujj génn dëkk ba dem Saam. Saxaaba yu bari dañoo génn dëkk ba ndax mënutuñ faa ne. Seydina Abubakar ci boppam wax nañ ne bu masaa yéeg minbar bi ba tudd Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom ci boppam day dal di tàmbalee jooy, waa jàkka ji jooy, kër yi ko dégg tàmbalee jooy, waa marché ba dégg ko xam ne yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ñu fàttali ko ñu jooy, dëkk bépp riir di riir ak i jooy. Ndax yonente bi dafa am fu mu àggoon ñoom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy caf ak dund gi, mooy lépp. Waaw, moo tax nag fi ne bu la Yàlla dimbale nga mos caf ak bëgg ko rek, waxtu wu ne aw turam, xam nga li Sëñ Tuubaa wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa ribxi dalika Bayit ya ca topp wax ne dalika lam analhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. Maanaam jagleeg suñu borom la nga mën a tudd turam wi di ko tagg mbaa ngay julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax saxaaba yi bari nañu ko defal ay marsiya, ku mel ne Xasan ibnu Saabit def na ci daaliya boo xam ne bu yéeme yéeme la, mooy bi tàmbalee ci bi taybata rasmun lirrasuli wa mahadun munirun wa qad taafu rusumu wa tahmidu wala wa mi nga ca biir marsiya boobee ca la wax ne fa bakki rasulallahi ya aynu abratan wala arifanka dëhra damcuka yajmudu wa ma laka la tabkiina da nicmati allati ala nnaasi minha saabigun yatagammadu fa juudi alayhi biddumuci wa ahwili li faqdi alladi la mithluhu dahra yujadu wa ma faqada almaaduuna mithla Muhammadin wala mithluhu xatta alqiyamati yufqadu. Kon kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Sëñ Tuubaa ni mu ko waxee rek mooy jëmm ji nga xam ne moo gën a mat. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi siyami. Ci biir xasida gi xam nga njëlbéen nga wax na ne huwa alladi faaqa siwaa, wax na ne Cheikh, am na ku ma wax ne Cheikh Abdul Aziz Dabakh daana wax ne bayit woowu doy na gàmmu lu ko huwa alladi faaqa siwaa min al baraya bi huda xatta bada katbu suma fi arshika al muazzami. Maanaam ca aras dañ fa bindu turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu sëñ bi rëy na de, maanaam Yàlla ci moom kenn daa rëy ci moom ndax moo sàkk lépp. Ku mu fonk nag ba aras ak xatta bada katbu suma fi arshika al muazzami wa fil jinaani wa suquuf wa fil wujuhi wal kuhuuf wa bir rimaahi wa suyuuf qalaa kulla sanami. Loolu jeneen wax la. Kon jëmmi turu yonente bi dañ ko bind fépp ci pays suñu borom yi. La ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax moo tax sayidna Adama alayhi salaam bi mu defee bi ko suñu borom dugalee àjjana tam def la ko suñu borom doon aaye, daa ñaan Yàlla ci darajey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na suñu borom daal di koy nongu ñaanam, daal di koy jéggal, ne ko nag waaw foo xamee kooku? Mu ne ko bi ma nekkee àjjana damaa gis bërëb yëpp ñu bind ca turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallam, ma xam ne kooku foog nga ko, loolu moo tax ma ñaan la ci bërëbam. Suñu borom tegal ko ci ne ko kooku de moo tax ma bind la, bu du woon ak moom du ma la bind, du ma bind dara. Loolu riwaaya bu wér la, mi ngi ci say al mustadrak bu alxaakim an Naysaburi, wax na itam saxiixun ala shartay al Buxaari wa Muslim la ci wax. Loolu moo tax sëñ bi nga dégg mu wax lu bare bare ne moom moo tax ñu bind mbindeef yëpp, bu du woon ak moom suñu borom du bind dara. Mi ngoog Sayyidina Muhammad doonoon jëmm ji sell joo xam ni njoolu toon waaye gàttu toon itam. Yàlla defaloon ko bopp bu jekk ak sikkin bu jekk itam. Kawari boppam bi maa li ci doon ay bijaaw lu ñuy wàññi lay doon. Wax nañ ne fii xun fuqa, fii nii moo amoon bijaaw, xun fuqa mooy fii nii. Bu masaa di dox, dox bu gaaw lay dox, sallallahu alayhi wa sallam. Xar kanam bi weexu tàll waaye xonqut cur itam. Dafa mel dañoo jaxase mboolem xeeti couleur yëpp rek muy moom. Waaw, Sëñ Tuubaa misaal melal na ko fii ka anna maa addahabi fi xaddihil muhaddabi fa kaana sabta alqasabi irninuhu du shamami kaamilu udnin adaju wa ashnabun mufallaju wa ashkalun mubtahiju walwajhu maaxil gumami wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami ahmaduna rahmatuna yaftaru fi asna ibtisaam. Loolu ba tey ci ay meloom la bokk. Waaw, wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin, loolu laa doon wax léegi, wa ahdabu wa anjalun du rachami, maanaam weexaay, maanaam weexu tàll waaye xonqut cur, Dañoo jaxase mboolem couleur yëpp ba ci ñuul sax yëpp, ndax am asmaru, am na fu ko suñ misaale asmar. Asmar mooy koo xam ni maanaam dafa maanaam ñuulul kukk waaye xonq cur itam, maanaam weexu tàll itam. Couleur yëpp rek la suñ borom boole mu ba yoroon xar kanam bu rafet rafet. Jamilul muhayya, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxe, zakiyul xija, mooy xar kanam bu tàlli, bu leer, bu rafet. Yaftaru fi asna ibtisaam, maanaam bu muuñee day mel ne ak melax wala ak leer mooy génne ci gémmiñam. Moo tax Jaabir ibnu Samurata wax na ne biñ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu kanamam meloon, daa mel ne jeesi wala boog muy mer, mu leen déedéet, maanaam mook weer wi sorewuñ, moo gën a leer sax weer wi. Moom sax wax na ne bis damaa toog ci guddi goo xam ni weer wi daa feeñ, may def bu ma xoolee weer wi xool kanam gu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ba mu yàgg ma seetlu ne yonente bi kanamam moo dàq weer wi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog, mi ngoog. Moo tax ndax xar kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ci yéeme mooy dafa amoon leer goo xam ne leer xissi la. Soxna Aïsa radiyallahu anha nekk na néegam, nee na di nas, di nas, di nas puso. Puso bi maanaam yeex ko, yeex, maanaam mënu ko gis, wala boog lampe bi fay bu mënta gis fi muy dugale puso bi. Waaye bi yonente bi génnee ci leeru xar kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nase puso bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne googu kanam moom wuute na ak sun kanam yi. Waaw. Moo tax soxna Aysa boobu dana ko yow de Abu Kabiril Hudali bu la déggoon dana xam ne bayitam yaa ci yey, mooy li mu wax ne wa ida nazarta ila asirrati wajhihi baraqat ka barqil aaridil mutahallili. Waaw, xar kanam goo xam dafa leer naññi, mu doon ku amee itam jikko yu rafet rafet sallallahu alayhi wa sallam. Mel na ne guddal na, bëgg na ma wax tuuti ci ay jikkoom. Doon koo xam ne daal yërmande Yàlla la ci kaw suuf. Am na itam ay jagle yoo xam ni moom kese moo ko jagoo, mooy yonente bi mujj ci kaw suuf. Li suñu Borom wax ne walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina, am ñu jàng wa xaatima, waaye mooy yonente bi mujj lay tekk rek, sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaawam itam wax na ne waxyu mooy téere wala diine rek, suñu Borom du ko wàccewaat ju bokkut ak diineem. Bokk na ci li nga xam ne ay jagle lam nga xam ne moom kenn fekk ko ci itam, wala boog ñu néew ñoo ko ci fekk ci ñi Yàlla doonaloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon gu wér ci zahir ak batin. Wax ne ñooñu it seenub sang mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa am na yoo xam ne fekk maanaam doon na ci yonente bi yoo xam ne keneen doon natu ci yonente bi, loolu am na. Am na yu bari yoo xam ne maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doon natu ko ci, te Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko mu doon ko ci. Ndax Sëñ Tuubaa diggam ak yonente bi dana wax ne dafa am lu fa dox loo xam ni moom ku dul Yàlla ko yonente mënu koo xam. Wax ne ala alladi bayni wa baynahu ittasal ittisal bilan fisaalin ya naji ya man wasal ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Adamul infisal boobu nag nga xam ne ñooy maanaam ittisaalu siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko kenn ci mag ñi daa waxe, mooy Sidi Ahmadu Desmu daa wax ne diggante yonente bi sëñ bi dafa am jaxasoo ñaari ruux yi, dañoo jaxasoo jaxasoo goo xam ni maanaam kenn mënu ko misaal. Loolu nag moo tax mu àgg ci donn yonente bi ci yoo xam ne sax ay jagle yonente bi loolu nga xam ne maanaam ñeneen ñi nga xam ne ay góor lañ àgguñ ci man koo donn ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yooyu nag mooy ñaari bëtam bu gëmmee itam di def lu mel ne nelaw, xol bi moom du nelaw mukk, nga xam ne loo def ci wetam mu yëg ko, mu gis ko itam. Loolu it bokk na ci nga xam ne ci jagle yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon. Nekk noonu itam bari na loo xam ne suñu borom daganal na ko ko te daganalu ko ñi ci des. Daganal na ko ci soxna lu ko ci neex jël, tënku ko ni mu tënkee jullit ñi. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom nag inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka.
Fankixu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa thulaatha wa rubaa, loolu moom jullit ñi la ko wax, ñoom dañ leen a tënk. Xadis ba moo ko leeral, mooy ku masaa ñëw am lu ëpp ñeenti soxna, la wax ne nga bàyyi lépp ba mu des ñeenti. Waaye yonte bi moom tënkuñu ko ci wàllu ay soxna. Waaye loolu xëy na wet la goo xam ni mën na, maanaam ñenn ñi mën na jàpp ne wet gu neex la ci bakkan, te doonte yonte bi moom gisiinam ci àdduna ak jigéen ñi nii bokkut ak ñeneen ñi niñ ko gisee nii, bokkuñu dara. Waaye yonente bi dafa am yoo xam ne itam yu metti la, yoo xam ne itam da ko tegoo woon. Masalan wisaal, moom rek moo ko doon def, saw mu wisaal mooy koor goo xam ni timis day jot doo dog, nga continuer waat ba suba. Maanaam bu timis jotaatee doo dog, ay fan yoo xam da nga koy continuer, doo dara du dugg sa gémmiñ. Loolu moom sañ na maa wax ne Sëñ Tuubaa rek laa gis ku ko ci fekk ci jagle googu yi, saw mu wisaal. Ndax Sëñ Tuubaa koor gi mu kooree Maayomba moom daa maanaam moom waxu maanaam bu dee demee bay dog sax, li muy dogee mooy garab yeeg yii nii lay muucu, dégg nga, am kii bi ba yëg ne kooram dog na rek mu wéy ba ëllëg. Muy wisaal. Wisaal nag yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa def. Moom da ko aaye woon jullit ñi, ne leen man bokkuma ak yéen, inni lastu ka ahadikum, inni abitu inda rabbi yutimuni wa yasqini. Nekk noonu yonente bi dawul lekk sarax, waaye guddi itam farata la woon ci moom, maanaam xiyaamu layli farata la woon ci moom. Loolu Sëñ Tuubaa gis nga da ko defoon farata ci boppam. Sëñ Tuubaa mësta nelaw guddi, yonente bi itam mësta ñàkk a dundal guddi gi, guddi yëpp da ko daa dundal. Qumi layla illa qalilan, loolu ci ay njëkk a wàcc. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka. Yonente bi itam kenn du ko donn, kenn du ko donn, maanaam kenn donnu ko ginnaawam. Alalam maa taraknaahu sadaqa, noonu mu ko waxee, li mu fi bàyyi lépp dañ ko def ci baytu maalil muslimina, kenn donnu ko. Loolu it soxna Fatima wax ne ne ginnaaw bi dafa yónnee ca Seydina Abubakar ne ko li fi yonente bi bàyyi laa bëgg ñu séddale ko. Mu ne ko man kat damaa dégg ci yonente bi mu wax ne inna maachira al anbiyaa yi laa nuuras maa taraknaahu sadaqa. Ñun ambiyaw yi kat lu kenn du nu donn, liñ fi bàyyi lépp dañ koy def ci yoonu Yàlla. Ki ci alxuraan nag gis nañ suñu borom wax ne wa warita Suleymaanu Daawuda, Suleymaan donn Daawuda te muy doomam. Waaye foofu jubluñ ci donn alal jii nii, loolu wiraasa batiniya la, donnuk leer la. Gis nañ ca fa mu gën a leer mooy Zakariya, Seydina Zakariya ba muy ñaan koo xam ni yarisu ni wa yarisu min ali Yaquba, du noonu la. Maanaam Yaquba, diggante Yaquba ak Suleymaan ay junni, ay téeméer téeméer at la bokk, bu matul siècle itam yàgg na. Ndax Yaqub xam ngeen ne mooy bàyyi Yuusufa. Yuusufa nag ak Muusa ba ci Zakariya jamono Seydina Isa daanaka xam nga loolu ay siècle jaar na fi. Mu ne léegi suñu borom dama bëgg nga may ma koo xam damay donn alu Yaquba. Kon loolu du donn, du mbirum sayir, maanaam ndono la loo xam, ndono leer la loo xam ni moom la sëriñ sii di donnante. Ku ko ci am moo tax nun ñi ñuy jébbalu di sàkku ci ñoom leer goog yi. Bokkut ak mbirum adduna si itam, bokkut ak xam-xam bi itam nga xam ne moom ku ne mën na koo jàng. Leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, leer goog yi mooy li tax mooy noonu loolu. Nekk noonu yonente bi rek moo sañoon loolu ci xasaayisam, bokk na ci ay jagleem, mooy moom rek moo sañoon jigéen ñëw ne ko may naa la saa bopp, mu daal di koy jël def ko soxnaam. Wa mraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabi in arada nabiyu an yastankiha xaalisatan laka min dunil muminin. Loolu beneen jullit sañu ko. Mi ngoog moom it bokk na ci jagleem itam, soxnaam ginnaawam kenn du ko jël, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, maanaam ñoom ay ndey lañ ci jullit ñi, te kenn sëñ ta takk sa ndey. Moo tax loolu it ci ay jagleelam, kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Moo amoon jikko yu rafet nag yoo xam ni moom la sëñ bi wax foofu ci xasida googi. Mënoon nañ cee wax lu bare bare bari. Ndax jikko itam fi ne nii dañ ko aajowoo ci jamono jii, dañoo aajowoo ñu delluwaat ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg yowmal xiyaam boo bëggee jege Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lu la koy jegeel jikko lay doon. Maanaam ndono li itam, ndonol jikko la itam. Lu sa jikko gën a jege rek jikko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga gën a mat.
Yonente bi daa wax ne akmalul muminina imanan ahsanuhum axlaaqan wala ahasinuhum axlaaqan. Kon jikko itam lu am solo la. Fi ne boo seetloo Uwaysinal Qarani, Uwaysil Qarani nga xam ne moom gisewut ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi waxoon ne mooy xayru taabiina, waxoon Seydina Abu Bakar, Seydina Omar itam ak Seydina Ali ne leen bu ngeen ko gisee na ngeen sàkku mu ñaanal leen. Te moom ab sàmm la woon bu nekk ca digg àll ba, ay yennati jikko la ko Yàlla tawfeexal tax mu àgg foofu fi ne. Maanaam way juróom wu jigéenam la doon toppatoo ba tee koo mën a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonente bi nee na moo xayru taabiina, jot a gisee ak moom, te wax na Seydina Omar ne ko boo gisee na nga sàkku mu ñaanal la. Loolu mi ngi ci xadis ba, mi ngi ci Sahihu Muslim. Yonente bi nekkoon ku tabe, koo xam ni Seydina Abbas ibnu Abdul Muttalib nee na mas na maa jox loo xam ni ba ma ko joxee mënuma ko yanu. Maanaam ab joxe moom foo ko takk rek ci mën a joxe, ndax danaa joxe joxiinu ku ragalul ak ñàkk. Nekkoon ku lewet itam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab sàmmub arab mas na koo fekk fi muy séddalee màng mi. Xam nga arab yi da ci am ci sàmmi arab yi ñoo xam ne moom ay xarab yu yoon yoo xam ne ñoo xam ne yëguñu lu xew moom, maanaam xamuñu lu xew. Ñëw fekk yonente bi xëcc bopp bi, xëcc ko ba kii bi xotti ko, mu ne ko jox ma ci alal ji, alal ji, alal Yàlla lii sa baay moomu ko. Xam nga kooku moom ba mu ko waxee saxaaba yëpp nara dal ci kaw sàmmu arab bi. Mu ne leen, yonente bi ne leen bàyyi leen ko. Maanaam saxaaba yi nara dañ ko naroon dóor moom, xam nga ku doon rasul lay nga ñëw xëcc baatu moom naa ko jox ma ci lii kii bi. Waaye yonente bi da wax ne bàyyi leen ko. Nee na biñ ko bàyyee, saxaaba yi ne waaw, lu tax ñu koy bàyyi ak li mu def ni? Mooy leen moom ginnaaw dafa def loo xam ne lu naqari la ak loo xam du lu jaadu, bu ngeen ko dumaa boole ci da ngeen defaat leneen yéen it, kon léegi bàyyi leen ko rek. Nee na waaw, yonente bi maanaam bi mu xëccee mbubb yonente bi ne ko alal ji du sa alal li wayjur, alal li suñu borom la, jox ma ci. Yonente bi da ko wax ne ko man kat maay jaamu Yàlla itam, maa koy séddale. Dégg nga? Daan ne ko nag xëcc gi nga ma xëcc, yonente bi ne ko xëcc gi nga ma xëcc ba xaw maa gaañ, loolu dama koy fayu. Yonente bi, sàmm bi ne ko ah, yow xam naa doo fayu, ndax yow moom ku baax nga, ndax doo fekk doo fayee nit ki, maanaam nit ki bu la defalee lu bon it wala bu defee lu la naqari doo ko fayee lu mel noonu. Yonente bi daal di ree, daal di koy jox ñaari gileem yoo xam ni gileem gi da ko sëwal pepp ba mu fees del, geneen gileem gi mu sëwal ko tàndarma ba mu fees del. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dawut fayu ak tooñ ci loo xam dañ ko tooñ lu jëm ci moom. Bu ñu xottee war may suñu borom daal lay fayu. Am na kenn ci yahud yi koo xam ni Zayd ibnu Saanata la tudd. Li ko tax a dugg ci lislaam mooy moom mboolem mandarga yi ñu waxoon ne kii yi wane ne yonente bi moom la Yàlla yónni lépp gis na ko ba mu des benn mandarga, te mooy ak lewetam mooy jiitu, maanaam day nekk lewet lewet. Xilmuhu yasbiqu jahlahu aw kama qaal, waaw, ni mu wala ni mu ko waxee. Mooy nee na ma ne dinaa natt lool bi. Ni mu ko nattoo mooy dafa lebal yonente bi dara, ne ko bis sàngam dinaa ñëw nga fay ma. Ba bis ba desee 3 fan nag, ba mu daataa jot mu ñëw fekk ko ci digg mbooloo mi, saxaaba yépp toog. Mu ne ko innakum ya bani Abdul Muttalib qawmun mutlun, yéen du ngeen fay bor mukk, ni ngeen def rek, yow yéen waa kër Abdul Muttalib yéen den dal ngaan. Seydina Umar moom boobu daa bocc jeesee moom nara faat waaj. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi Omar, yow danga may digal ma fay ko, te moom mi nga digal ko ni muy laaje bor mu rafetal ko, waaye bul ko faat. Daan ne ko demal nga fayal ma ko te yokkal ma ko, yokk ca loo xam ni mooy xëbal gi nga ko xëbal nga fay nga yokkaale ko ci. Bañ génnee nag la waa ji wax Seydina Omar ne ko kat man damaa gis ci Tawraat Dama caa jàng, ab yahuud la woon. Mandarga yoo xam ni moom moo nekk, mooy wane ne maanaam mooy mandarga yi war a nekk ci ki Yàlla yónni ne su yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ma gis yëpp nag ba mu desoon bii nii, moo taxoon ma doon def loolu, waaye man dama jéggal naa ko, daal di dem tuub, dugg ci lislaam. Mi ngoog, yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon ci mbaax. Dinaa nett lu bare bare loo xam ni gis nañ sàmm bu arab boo xam ni da doon ko mën a jéggale. Sàmm bu arab boo xam ne dafa ñëw ci jàkka ji di laaj yonente bi lislaam. Yonente bi di ko leeral ba mu yàgg, mu wax ko ne ko: "May ma tuuti, damaa bëgg a tuur ndox." Daal dem ca minbar ba fa yonente ba taxaw buy julli, daal di moom tàmbali toog di tuur ndox. Xam nga sàmm arab yi moom lu leen neex def. Bi mu demee tàmbali tuub, saxaaba yëpp ñëw nar ko faat. Yonente bi neen: "Laa tusrimuhu", maanaam bu leen dog tuur ndox ngi, bàyyi leen ko, ndax kuy tàmbalee tuur ndox kenn du ko dog. Xam nga booba jàkka ji suuf la. Ba mu tuur defee la muy def nag ba àggal, fekk gaa yi moom naroon nañ ko faat moom, bu doon yonente bi dañ koy faat. Mu daal di nag defaraat ay mbubam ak i tubéy bam, daal di ñëw ne ko yonente bi àggaleel. Yonente bi àggale, leeral ko lim doon leeral ci lislaam lépp. Mu daal tuub. Bi mu tuubee nag daa ñaan: "Allahumma irhamni wa Muhammadan wala tarham maana ahadan." Maa Yàlla, Yàlla nag ma yërëm maag Seydina Muhammad, waaye gaa yi bu leen yërëm, ndax ñii, xam nga ñii dañ ko naroon a faat. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp lewetug si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, akuk muñam, akuk mbaaxam. Pexe mu ne def nañ ko waa Makka, lu ne def nañ ko ko, lu ne def nañ ko ko ci lu bon, ci ba génne ko dëkk ba. Keroog bi muy génn dëkk ba, dafa wax ne, dafa taxaw tiim Makka, wax ne ko: "Lawla anna qawmaki axrajuni ma xarajtu, wallahi innaki la ahabul biladi ilayya." Maanaam yaay dëkk bi gën, bi ma dàqal ci dëkk yi. Nit waa dëkk bi ma génne, waaye bu ñu ma génne wutoon du ma dem. Maanaam daana dox ci mbeddi Makka yi, ñu jël ab siwo ci ay suuf, sotti ko ko, dox ko ginnaaw rek, sotti ko ko ci bopp. Daana julli ci Kaaba gi, ku mel ne Abu Jahl ñëw naj ko fa, sallallahu alayhi wa sallam. Lu ne def nañ ko ko. Buntu këram daanañ fa sotti ay dég ak yu kenn xamut. Maanaam këram ak kër Abu Lahab dañoo dend. Fi ne wax na ne soxna si Abu Lahab su bon soosi moom, wamraatuhu hammalatul hatab. Maanaam fi yonente bi di mbaar mi mu toog, fi mu daa jullee, daa dend ak këram. Wax ne daa def yu bon yooyu yi nga xam ne mooy mbaqi gileem yeeg yooyu noonu, da ko daa sotti foofu. Wax ne léeg-léeg mu fekk fa yonente ba nekk fa, sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu lépp, keroog bi mu delsee Makka, dafa dajale waa dëkk ba ne leen, bi mu ubbee Makka, nga xam ne boobu moom xeex amul, waaye ubbi na ko, ànd ak 10,000 saxaaba. Waaw, biñ ñëwee waa Makka xam ne ñii mënuñu leen dékku, ñu daal di wéer seeni ngànnaay. Yonente bi da leen dajale ne leen: "Yéen, lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def?" Ñu ne ko: "Yow de ku baax nga, wax dëgg Yàlla, sa baay it ku baax la woon, lu baax rek xam naa ngay def." Mu ne leen: "Izhabu fa antumu tulaqa, dem leen yéen ñëpp, jéggal naa leen." Jéggal googu yi, loolu day wane njéggalug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doonoon ku mën a muñ, doonoon koo xam ne itam ku maandu la ci ay wax ak ci atte ak ci li suñ borom, dégg nga am, digle, daw ca maslaa moom. Ku dëddu adduna woon itam, dawut bàyyil dara adduna. Ku amoon kersa la itam, bari woon kersa lool, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag fi may jeexale mooy fan yi ku ne dégg na yi ñuy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne maanaam tubaab yi ñoom dañuy tooñ. Xam nga aw kayit nga rëdd ca kala neex ne kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu tooñ mënu ko féete kaw. Ba noppi jullit ñi duñ fayu. Maanaam jullit ñi bu ñu waxee ñu ne ñoom ay terroriste lañ, nangam, daal leen tam tëj ak dam ak tàmbali xeex lislaam, xeexin woo xam ni maanaam loolu ak tooñ mënu ko féete kaw daal. Maanaam tubaab yi moom fi ne nii tooñ gi ñuy tooñ jullit ñi, tooñ da ko mënta féete kaw. Te la ci gën a naqari mooy dañ lay tooñ ba noppi doo fayu, doo wax. Boo waxee ñu ne yow da ngaa tar te nga metti.
Jullit ñi loolu lañ leen tuumaal. Loolu nag li ma yaakaar ne moom lañ ci war a doxe ñaar rek la. Mooy nun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam moo nu gënal sax sunu jëmm yi. Laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Maanaam ci lislaam ngëm da nga ko mënta am. Laa yu'min mooy laa jooju day dàq mboolem xeetu ngëm. Laa yu'min mooy da ngaa mënta gëm ci moom li feeg yonente bi gënalu la sa bopp, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag moo tax yow kin gën a fonk, bu fekkee ñoom ñu ngi koy ñaawal ak wax lu ñaaw, loolu xam nga jullit ñëpp lay metti. Waaye itam lenn am na itam, mooy Yàlla subhanahu wa taala itam dafa fonk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na nun suñu digg ak tubaab bi moom, li ma gis ne moo ci tane mooy nu mere leen mere xol, maanaam li ñuy def nii mu naqari nu suñu xol, foofu la tàmbalee, ndax mënuñu ko dindi ci suñu loxo. Na ñoom ay ñoo yor adduna bi, yor seeni journal di bind leen neex, te mënuñu àgg fa ñoom, te buñu àggoon it mënuñoo dëkk ci xeex itam. Moo tax xeex moom du kii, li ñu man mooy na mu naqari nu benn. Ñaareel ba itam, jëmmi France ci boppam, ku fa nekk moom doo mënoo dogoog lañ fay jaay ak la France di defar, loolu mënoo ko, ndax boo ko dogoo xam nga doo dund. Waaye mën ngaa dogoo ak mbooleem journal ak société yi nga xam ne ñooy bind, ñooy def caricature yooyu noonu. Ku nekk biir France moom te du jullit, mboolem société yi nga xam ne day def caricature yooyu moom waroo jëflante ak ñoom ci genn anam. Te loolu bu ko jullit ñëpp maasee def, faw mu am jeexit. Ku nekkul France nag, lu mel ne suñu dëkk yi, te muy dëkk boo xam ne tey France dafay indi ay marchandise, yeneen réew dafay indi marchandise, loolu it moom mën nañoo dogoo bàyyi mboole marchandise yi France yi moom, di jënd chinois yeeg yooyu noonu. Loolu moom ku xàmmee marchandise France yi moom, li baax mooy nga bàyyi ko, bañ koo jënd. Bu ko jullit ñëpp maasee bañ a jënd, dana def jeexit ci ñoom. Waaw, loolu kon moom rek mooy taxawaay bi. Tey ñaan Yàlla nag, mbooleem ñi nga xam ne dañoo noonu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ñuy def, mu bañ nu ko jàppee. Ndax ku ne gis na adduna bi coono yi mu ne, maanaam at yi nga xam ne dañoo tàmbali di wax lu ñaaw ci yonente bi ak di ko jëf, di ko wax ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nga gis rek moom it ñu koy caricaturer comme ni ñu def yonente bi. Loolu lu yéemu la. Gis nañ ci jamono yi ca ginnaaw am na journal boo xam ne France, te France fa la lépp jóge, caay-caay ak doy waar gépp ne maanaam fa lay jóge. Léegi nag gis nañ biñ ko tàmbalee léegi, gis nga adduna bi maanaam ci jafe-jafe rek la gën di ne. Mas naa ko wax fii njëkk corona yi yii nii, maa adduna bi daa bari woon ay jafe-jafe. Mooy gis nga mbënd yi xew, lakk yi nga xam ne mooy am ci àll yi dafa yokk, ak xeeti mbënn yeeg ak tremblement de terre bi ni gis nga dafa bari. Jafe-jafe yi, économie bi itam yëpp dafa yàqu, adduna bi gën a jëm ci jafe-jafe. Gis nga wéradi gi nga xam ne moom mooy corona, nga xam ne moom jaaxal ñëpp moom. Te loolu day gën di yokk. Maanaam yonente bi moo tax Yàlla sàkk mbindeef yi nii, moo tax Yàlla sàkk nu nun ñi, maanaam Yàlla da ko fonk itam, tànn ko itam. Xam nga kooku fekkee dañ koy saboté, maanaam boo ko gëmul mën nga ko bañ a gëm, waaye boo ko dolee ci saboté loolu du jëm fu baax. Moo tax nun jullit ñëpp war na noo maase di ñaan Yàlla musal nu ci ayu li gaa yi def te bañ nu ko jàppe itam. Loolu noo ngi koy ñaan suñu borom. Sëñ Tuubaa nag moom gis naa dinaa wax ne tontu woon na leen moom bu yàgg. Sëñ Tuubaa mënta nangu, mësta nangu moom kuy woyofal dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ Musaylimatul Kaddaab lam ko yàq ak lam ko wax, nga xam ne sëñ moom da nga xam ne ci moom rek laa mas a gis nag ku sëñ bi wax lool. Waaw, Musaylimal Kaddaab. Waaw. Dalla Musaylimatu xiina jaara man fi sama wal ardi laa yujaara dillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata damma wa qaada nafsahu lil xajali wa faatahu karamu xayri mursali. Ñi nga xam ne ñooy ñaawal jëm ci yonte bi nag, ñoo ñoom Sëñ Tuubaa dafa wax ne naxaa ila itfaai nuurillahi qawmun bi afwahihimu billahi wallahi nuurahu wallahu nuurahu yutimmu abada walaw bi kurhi kulli kafirin bada.
Loolu rek mooy tontu li, mooy ñoom seen yitte mooy fay leerug suñu Borom tabaraka wa taala gi nga xam ne moom la yonente bi doon jëmmal. Nee na am na nit ñoo xam ne seen yitte mooy fay leerug suñu Borom tabaraka wa taala, te wallahu nuurahu yutimmu abada walaw bi kurhi kulli kafirin bada. Maanaam ñoom lu leen leer gi naqari naqari, leer gi moom mënuñu ko fay moom. Yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwahihim. Maanaam seeni wax ak seen làmmiñ ak seen xol, lu ne dañ ko ci génn wax loo xam ne dañuy bëgg ñëpp bàyyi yonente bi ak lu ñu découragé nit ñi ci lislaam, te loolu mënut a nekk moom. Wa yaba Allahu, maanaam Yàlla ci moom moo nanguwul loolu. Loolu daa mënta ne, day dolli jullit ñi pësteef. Raama dawul jahli inxifaad al Mustafa wa kawnuhu mithla sirajin qad tafa. Ala yamuutuuna li gaydin wa nakad, falxaasiduuna la yufaariquuna kad. La in tamarradu ala annifaqi walkufri waltughyaani fi l afaqi, laysa yadurru rabbahum azza wa jal nifaquhum wa kufruhum gadan ajal. Loolu Sëñ Tuubaa dafa wax ne ñoom seen yitte mooy wàcce daraja yonente bi, maanaam wàcce ko ak tuutal ko ak ndawal ko. Nee na yonente bi day ab làmp boo xam ni, day làmpum njub goo xam ni dafa leer, ñëpp di seen jëneer ba, waaye ñoom seen yitte mooy fay leer googee. Waaye nee na ñoom booy boo ñu dee ak mer ak mer ak kañaan ci lañuy dee, ndax ñoom liñ bëgg du am mukk moom, ndax yonente bi Yàlla ko yëkkati, leeram googi du fay mukk. Moo tax ñoom buñ féetarloo itam li Yàlla bëgg, ñu bëgg safaan ba itam dañuy sonn, waaye li Yàlla bëgg rek mooy am, te mënuñoo yàq dara ci lu suñ Borom tabaraka wa taala def. Laysa yadurru rabbahum azza wa jal nifaquhum wa kufruhum gadan ajal. Man saahu kawnuhu xayral wara falahu aarun wa naarun wa ankaalun lada samadi. Loolu la Sëñ Tuubaa, gàcce rek lañ ci jëlee tey ak ëllëg. Yal na Yàlla nag sàmm nu. Waaye nag man li ma gis ne moo ci pexe nag mooy yooyu yëpp nga bañ ko xool. Yow daal bul xool journal yooyu, bul xool yu mboolem loo xam ni boo ko xoolee mu jural law naqar ci yooyu mel noonu, bu ko xool. Waaw, booy seetaan sax boo mënee bañ a seetaan seen télé yi moo gën. Waaye loolu nag mooy ñi nga xam nekkuñu fa ca biir réew ma, xam nga ñooñu mënuñu loolu. Waaye nun fii moom képp koo xam ni mën ngaa dogoog mboolem lu aju ci ñoom, loolu nga def ko ngir jëmmi Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu gis naa ne baax na. Ba keroog nag ñuy dellu ginnaaw, bu ñu delloo ginnaaw nga dellu kii ci kaw nag itam ñu nga am pexe, mooy bu fi Sinwaa yi dee jaay fii, français jaay, jëndal ci Sinwaa yi, bàyyi France. Boo gisee nag nga xam ne mënoo jënd fenn fu may français, français kese ñoo fi jaay, nga jënd ci te boole mere leen ci sa xol rek. Yàlla na Yàlla aar te musal nu ci seeni pexe, te mboolem la ñuy def ci lu bon, yal na Yàlla musal ci ayu seen mbon googi, te taxawunu te boole nu ci ñi nga xam ne ñooy gëm Yàlla ba keroog saa di taxaw, te bañ a rocci ak ngëm ci sunu xol, te boole nu itam ci ñi nga xam ne ñooy murit ya gën a kawe ak murit, te sëñ bi gën a nangu seenu murit, te Yàlla bégal ko ci jëf yi ñuy jëf. Ndax gàmm gi fonk gi ñu koy fonk it, dañoo xam ne sëñ bi da ko fonkoon rek, moo tax ñu koy fonk. Sëñ Tuubaa moo nu jàngal lii, lislaam ji itam moo nu ko jàngal. Te moom it dañoo gis mu fonk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom weer wépp la daa màggal, daani ila ihyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan. Kon lii nuy def lépp itam, noo ngi ko koy defal hadiya ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam hadiya joo xam dañ koy joxeel sëriñ bi, joxal ko ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi. Ñoo ngi jégalu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.